Papa ngay ñëw.
Bu ñu jéggi barrière booy, bu ñu jéggi barrière booy yëpp nañ dem fële. Booy ñaan.
Papa mi li mu nar lan la? Mu ngay ñaan de.
Da ngay ñaan ci dugub la.
Papa ngay ñaan.
Dugub suuna la.
Moo woo benn xale.
Dugub lawtan la de.
Wol benn.
Eh booy kaay.
Dugub lawtan la. Dugub ndam la. Mburu tamit ndam la.
Booy taxaw, waaw taxaw.
Liy joxe ndam yëpp gis naa ko ci moom.
Eh booy, booy ani yàlla booy ñaan.
Gis naa liy joxe ndam ci moom tey. Ñi wër fii daal nee nañ na def tey rek. Mburu mën na lu ne.
Ñaata kilo la?
Ñaata kilo la?
6 kilo la. 7, 7.
Am na lu muy tekki de.
Semaine juróom-ñaar, semaine juróom-ñaari bis.
Galo yaa ngi wax de.
Semaine juróom-ñaari bis.
Ñu ne waa ji moo ngeen boon Ada Fass.
Joxe na 5 kilo.
Papa ree na, papa looy ree?
6 kilo, papa looy ree?
Papa li ngay ree lan la?
Mburu mi daa bees ban boulangerie.
Booy, booy ani yàlla booy. Booy ani yàlla. Booy day dégg ani yàlla leen.
Papa ma ngay dellu.
Mais tey da ngaa saf sàpp ci mystique.
Waaye yéen te ngeen maa bàyyi.
Mais tey da ngaa saf sàpp ci mystique. C'est la première fois Fadel ma gis Ñeer mystique bi.
Tey dañ laa gis ngay saraxe.
Bàyyi leen ma de.
Tey dañ laa gis ngay saraxe.
Mystique bi waaw.
Waaw, bàyyi leen ma waaye ngir Yàlla.
Lii de baax na.
Mystique bi waaw, garaaw.
Tey dañ laa gis ngay saraxe tey, lu waral loolu?
Tey dañ laa saraxe génne.
Xam ngeen yéen samay xarit ngeen. Xam ngeen samay xarit ngeen.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Man Duma dara, jabar dong la.
Wàcce leen téléphone yi. Waaw.
Mystique dafa am ñu ko yor, man sama yoon nekk.
Wàcce leen téléphone yi ngir Yàlla.
Man xam nga lan laa mën.
Waaw.
Julli, jàpp ba sell, julli, ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo yor ndam ci doole Cheikhul Khadim, mu yor ko ndam, mu may ko ndam.
Waaye combat bi njëkk bi papaam tëddoo tey mu war a bëri ji, geesu di gis papaam, xalaat ne papaam newul kër ga, nan la koy gérer?
Waaw, mais noonu la, parce que boo xoolee li mu def këram gi rek nga xamante ni bàyyi ma ngi koy ñaanal fa mu tëdd. Du dëgg ma la wax keroog rek, nee naa la bu ko Yàlla fayee xolam, parce que Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi, bugguma wax parce que su ma waxee rek mën naa.
Bu fi jooy de. Li sa goro wax sànq ci yow ci ay xeetu baax baax ci gox bi, ci bassin bi, ne ma Ndeye Gueye mooy jeegu bassin bi. Ndeye Gueye mooy dimbali koñ bi, Ndeye Gueye moo jàppale borom këram. Boo dee dégg kàddu yooyu tey lépp ñaax la jëmaat ci yow sa borom Loolu wax nañ ko ba ñi wax nañ, xale yi wax nañ.
Xale yi ngay laaj ak waa koñ bi. Waaw, koñ bi samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Parce que ndeysaan papa. Parce que koñ bi.
Dégg nga.
Parce que gis nga Gunaas.
Waaw.
Ndeysaan papa day Yàlla day dogal des fois muy bëri di ñàkk.
Ndeysaan.
Nit ñëpp ni bàyyi nañ ko.
Teel a ko gën a bëgg, loolu ma jaaxal.
Waaye Gunaas gis nga ni muy mel nii.
Ndeysaan.
Te nit ñi ñëwagul sax.
Ndeysaan.
Barki borom Tuubaa soo ba tey de barki dem ba tey xale fi la ñuy fanaan. Kon papa na ko nit ñi ñaanal.
Ñu gis su papa masaan toll fii da ngay tiit, tey ñu gis nga añ ba naan sa lawal bu set, lan la da ko da nga confiance trop tey.
Barki Serigne Touba añu ma.
Gis ñaa nga naan lawal de.
Fekk man dama bëgg attaaya, fu ma ko gis damay naan.
Lu waral añoo, da ngaa tiit wala lan la?
Non, damay sant Serigne Touba, man taalibe Serigne Touba laa, damay sant Serigne Touba.
Sànq papa génn saraxe, yaram bi tàng, mu àll dool go trois daan ne tey damay rendi.
Dama ko ne papa, dama ko woo, dama ma woo ni ma su ma daanee ñaata nga may may? Ma ne ko boo daanee moom may la loo boo bëggee vidéo bi sax ma wàcc ko.
Waaw, foo jëlee vidéo nday nag?
Barki foofu sama koy jël.
Ah bon, waaye Ndeye Gueye ndey attaqué na de.
Maa ngi lay fay.
Naka wàccaay bi?
Waaw, doo xaar Ibrahima dafa naan.
Ñu gis ko sol sotu papa moom solo mu ànd ak papaam. Sotu papa la sol mu ànd ak papaam. Bégg naa la.
Jaajëf. Yo.
Ñaar rek ma jox ko Aïssata mii.
Am na lu mu dina mën a njaga doole ñu
Ñi muy waxal mooy petit. Ñi muy waxal mooy petit.
Xam naa waaw. Ok, dem naa fa léegi toog nañ waxtaan. Léegi wax nañu doole man may wax xaalis.
Léegi dafa mel ni moo yor côté mystique bi tey, moo yor côté mystique bi tey.
Yow loo wax ni?
Moo yor côté mystique bi de, xam naa lépp, gis naa sarax moo yor côté mystique bi ak côté lekk yi.
Amu leen ticket. Yow Touba démb ñaata ticket lañ la joxoon?
Ah gi ñëw saa ngi noonu dem. Ndeye Gueye ngi noonu sol faaru mbaam.
Waay wër leen ne waay.
Ndeye Gueye am na confiance de. Ma ngay def ay yëf. Ndeye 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 am na confiance. Ndeye daa mel ne nga am confiance.
Mais Ndeye, waxal tuuti nag, Ndeye, Ndeye.
Yéen di ngeen ma bàyyi ci lii mbàcc
Ndeye, lu xew? Ndeye, lu xew?
Bàyyi la ma sama
Lu xew ba doxalin bi nga koy doxalee?
Ndeye, mama yi loo yëg?
Ndeye, waxal.
Ndeye nangu tax waaye dina wax. Ndeye dana wax. Ndeye dana wax. Ndeye dana wax. Dana wax, dana wax.
Kay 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 ba.
Waaye Paate ngi nii. Paate ak Mbaye ngi noonu di añ, ñoom xam nga seen biir dañ ko fonk.
Saay saay.
Non, non, may ma loolu rek. May ma loolu rek. Paate ak Mbaye ngi añ. Yéen ñi suivre Dakar Buzz, Paate ak Mbaye ngi añ ci ceebu yàpp yi.
Waay, Paate Mbaye ngi añ waay.
Faaru mbaam. Faaru mbaam boo xam ne ñu ngi ci def photo Papa Boy Djiné ak papa Papa Boy Djiné. Loolu nag message la, c'est un message. C'est un message très fort.
Très fort.
Parce que tey papa waxut, daf ne amul droit wax, tey jëf la def.
Gis nga bassin baa ngi ne moom lañ dàkkantal jéegu bassin bi.
Jéegu bassin bi, Ndeye Gueye.
Waaye bassin baa ngi.
Bassin baa ngi noonu, sur jëloo bassin bi. Bassin baa ngi noonu, Ndeye Gueye.
Bassin baa ngi sa ginnaaw.
Barki dem dañ ko fa fekk tabaski maag yow, mu ne combat bi boo tax papa tabaskiwul. Nee na papa tabaski.
Ñaaña, tey sa jëkkër jee ngi bëre de.
Waaw.
Loo yëg, ñaaña?
Ah, ñun de fi ne ndam rek lañ soxla.
Waaw.
Barke sëñ Fallou.
Yaa ngi koy ñaanal bu baax.
Ñu ngi koy ñaanal kay bu baax.
Loo koy wax mu teey wala?
Waaw, na def nànk rek.
Mais ñu gis mu sol set def ci photo papaam, loolu ko loolu message la.
Waaw, loolu message la, ndax moom heure bu daan bëre papa moo koy ñaanal. Ndax xam nga papa ji génn àdduna dafa xaw a métti, te papa xamul ku dul papaam, du dëgg. Kon comme que sol na t-shirt papaam, nañ ñaaw njort rek. Yàlla baax na, ndam rek daal la ñuy ñaan. Ndam rek.
Yàlla baax na.
Yàlla Yàlla ñu Yàlla may ndam rek.
Wax mooy ñaaña rek ku Ndeye Gueye la.
Yow soqee. Waxal ndéegee moom lay xaar.
Nee Ndeye Gueye da génn, moom la ñëpp di xaar. Maas Ndeye Gueye faaru mbaam la sol. Ah, faaru mbaam bu def photo Papa Boy Djiné. Waaw.
Parce que liñ koy sëf ka ne dañ ne ko nii da ngaa gëj a am ndam, te moog Nandi Fall nekkoon yoonu làmb. Mais nag Papa Boy Djiné mbër la moo xamante ne nii moom la kenn xamul lu ko làmb di def. Day daanu, bu ñëwee gën a xew, gën la seer kase, gën la am placement bu baax. Diggante ba mag Nandi Fall la, Papa Boy Djiné bu bëggee daan Nandi Fall day xeex moom gaañ. Waaw, fetel jiyaat ñu samp jaaga.
Jaaga.
Waaw.
Yow jaaga nga ko digal.
Jaaga laa ko digal. Papa Boy Djiné bu bëree leneen lu dul loolu noonu tey day juum ci combat bi. Bu dee bëree la, ëpp ko Nandi Fall, ëpp ko doole.
Jaaga ko ci kii.
Xeex ak Nandi Fall rek lay def tey pour daan Nandi Fall.
Fetal.
Arbitre ne prix mu doo dox ci kawam, bu mu xaar li jënd lu Nandi Fall indi.
Gone du calculer.
Xale du xalaat.
Gone du calculer mag.
Arbitre ne prix mu doo dox ci kawam, dóor ko taf taf, recul, déglu ko ba koog lambu ja. Bu yàggee Nandi Fall dinaa xaama jëlee ko fi. Mais bu ñëwee Leewtoo moom di digal ak moom Nandi Fall, li may mu jàppante ak Zarko, ah, bu jàppante moom ba xel ma day dal de.
Dégg naa ci wax de, waaye mbër dina juum ciy dóor de.
Waaw, mbër mën na jum ciy dóor.
Dóor bu àndut ak précision juumte la de.
Waaw, papa nag dafa nekk, am dafa nekk xale boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla am lépp luy, waaw, lépp lu mbër di laaj, am lépp lu mbër di laaj mu ngi si Papa Boy Djiné. Mbër bu complet la. Papa tëlewul bëre, mën naa bëre, te saa bu xeexee indi bu duggee sa garde, bu la dóoree day génn, te droite bi mooy gën lay gën a doxal ko gauche bi. Mais nag Médoune, ma sàcc wax la benn. Médoune, Médoune, ku si remise ku bu ñu jëlee salamu yàqu, ku si remise bu ñu la coppee salamu jeex. Nandi Fall day jël tànk, day mbot.
Waaye Cheikh Thierno nee na moom.
Kese lay topp. Barki leeru Alxuraan.
Ba pare soog a
Ñun dañoo fekk papa mbapatam. Jamono yi mbapatam. Barki leeru Alxuraan. Daa mën lu muy def, xam lu muy def. Barki maam Cheikh Fall. Bu ma deful woon dara du ma fi ñëw.
Dëgg la.
Mais mën na lu muy def bu baax a baax a baax.
Ndaanaan la saa bu jugee.
Jamono yi mbapat boo xamante ni mooy loolu. Barki maam Cheikh Fall. Bu ñu wonu woon fulla ak fayda duñ ko topp de. Barki maam Cheikh Fall. Man la kaaw mbëri. Jàmbaar gi. Amaana tolof tolof mën naa am si nit. Yaa ngi si, mais gëm Yàlla Ak fonk boppam ak respecté boppam rek moo ko àgg fii nii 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 fu mu ne nii nii nii, mais ñun.
Mais combat bi confirmation la tey ci Papa.
Barki leeru Alxuraan, dénk naa ko rek maam Seere Fall. Topp ma kenn ku dul maam Seere Fall. Maam Seere Fall rek laa doyloo man sama àdduna.
Ndeye, elle est très confiante parce que Ndeye da ba saan mësa di gis su combat am saan toll bi, Ndeye daan tiit, mais tey elle est très confiante. Tey amul benn pression. Añ na bay naan lëwalam, ngeen gis ko nii, ma ngay naan lëwalam boo xam ne lëwalu war nga saf naanaa.
Am confiance di naan.
War nga saf naanaa, xam nga ne mënul.
Waaw.
Bu sa borom kër war a bëri ngay naan lëwal tiitoo.
Waaw.
Ah, ma ngay naan lëwal, waaye xoolal bu mu sol faaru mbaam la. Faaru mbaam ñu def ci photo papaam ak papa. Pusal yow.
Eh xale bi, pusal pusal.
Garab bu faaru mbaam la def. Ñu def ci lan? Doomu gonaas, ñu def ci doomu gonaas.
Photo. Ndeye Gueye.
Grand même.
Photo, photo.
Dama ko bëgg a jël image bi rek.
Photo.
Photo rek la bëgg.
Ndeye Gueye.
Kii sama xarit la. May mu jël image bi rek, photo bi rek, dimbali ma rek. Mais Ndeye taxaw mu jël photo. Ndeye taxaw, photo doomu gonaas bi la ñuy wane rek, doomu gonaas bi rek.
Ah, loolu am na.
Doomu gonaas day dafa da ngaa confiant, macha Allah.
Ndeysaan.
Ma ngay génne fii.
Doole ñu dimbali rek.
Non Ndeye, mu mel ne Ndeye booba xaañe ma xaañe, loo yëg? Ndeye, loo yëg? Maman bi loo yëg? Ndeye tey loo yëg? Waaw Ndeye tey ba jàmm, ndax tey daawul ci jàmm
Waaye nii nga def, waaye dama tax yéen ma xool yéen, waaye yéen lii rafet na de.
Waaw, gi ngeen pêche papa yi.
Ah,
Ndeysaan, ndeysaan. Ma ngay wax.
Fii mooy jeeg bu baax, mën a muñ, muñal muñal jëkkëram. Kii maag yaa ma Ndey Njaay mi gorom, maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Maag gorom bi nga xamante ni toogoon fii ci kër gi tey, tey lépp dina baax. Maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Ndey Gueye jeeg gi mën a muñ, mën a muñal jëkkëram, sagal jëkkëram, suturaal jëkkëram. Yàlla xam na ko, ba xam na ko, sagal ay gorom it nag, suturaal ay gorom ba tey. Wallaahi Yàlla xam na ko, ku baax ku gore mu ngi nii.
Yàlla ko Yàlla
Mooy Ndeye Gueye. Di ñaan ci Yàlla sunu borom nag, yàlla na ko Yàlla taxawu, sàmm ko, yiir ko borom këram, ñu la ko yóolu asamaan ak suuf. Lépp lu ñu song yàlla nañ ko daan.
Allahumma amiin. Jërëjëf Seydou Kaay, pare gu ma ndax ki ma bëgg ma wax dëgg wax wàccaay bi.
Waaw, ñu ngi waaj comme dab rek, waaw.
Ah.
Waaw, dem rek, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
Mais combat yi bokkul de.
Waaw, combat yi bokkul, lamb lamb rek. Tey moom Guédiawaye moo xewle, Papa Boy Djiné suñu fils la, suñu lépp la. Waaw, ñu ngi woon si entraînement, ñu ngi woon si lépp. Ko ñaanal Yàlla, Yàlla
Benn jooy lañ koy jooyee.
Ndeye ngi noonu Médoune, Ndeye ngi noonu.
Waa Ndeye.
Ndeye ñaari baax.
Ndeye, namm naa la de.
Ndeye doo def. Ndeye waxagut waaye sol na grand boubou boo xam ne faaru mbaam la. Bu nu def papa.
Yaa ngi yaa sa ginnaaw am na mbër moo xam ne ay kuwa ko génne làmb.
Waxoo jàmm la, waxoo jàmm la.
Génne na ko làmb.
Kookal la.
Léegi mu topp Idi.
Kookal la.
Mais bana làmb.
Waaw de, waaw mais waaw déedéet leen, mais attends, yéen Papa Boy Djiné mooy bëre.
Mais da ngaa ñëw si ay kuwa ko génne làmb. Ay kuwa ko
Voilà, li ma fendi, waaw, mais li ma fendi, papa sama waay la. Sama nit la. Li leen fendi moo fendi rek.
Mais Médoune seen ay kuwa la génne làmb.
Man sama combat passé 20 minutes laa bëri, lépp dama koo xeex. Médoune xam na Amadou Bari bi man ak moom ba mu naan guy gi fan la jëm, ma daan daw.
Loolu de am na.
Médoune xam na ne man ñàkk ko jëm tax maa génn làmb ji de, voilà. Yàgg na maa supporté. Ndeye Gueye gi ne génn.
Ndeye génnaan na.
Ndeye Gueye ngi waay. Waay Ndeye Gueye. Waay Ndeye Gueye. Idi. Idi yaa maas yéen a ngi reere. Lii génne Ndeye Gueye de.